L'Alliance pour le progrès économique bi ñu gën a xamee ci li ko dàqanteel APE Diso, ci ay jamono dañu waxoon ni li nga xam ni tey mooy li ñuy boole tey Sénégal yëpp bokk ko, muy élection présidentielle. Dañu waxoon ni njiitu réew mi muy président Macky Sall daf ñu tànnaloon benn candidat bu kenn xamuloon, mu ne le 25 février nañ ko may, bu dee wóolu nañ ko, moom mu tànnal ñu suñu candidat. Ah, Yàlla def élection yi jotul am 25 février. Ñun nag bokkoon nañ ci nga xam ne dañu joxe woon carte blanche. Carte blanche mooy ki ñu lay tànnal xamuloo ko. Comme baax na bu fekkente ni dem nga ba xam kan la te élection amul. APE Diso dafa waxoon ni le 25 février bu weesoo, candidat bi nga xam ne moom la njiitu réew mi tànnoon te xamu ko woon, mu tudd Amadou Ba, APE Diso mu ne candidat ba 25 février nekkatul candidat wam, ndaxte bañ koy tànn dañ ko tànnoon ci lëndëm. Donc APE Diso mu nekk parti bu responsable, mu jàpp ni ba nga dénkee ngir kooku xoolal la te yow dañu muuroon sa bët, baax na bu fekkee ne sa bët ubbeeku na, nga ñëw taxawaat wax ndax loolu dëggu na ci yow wala dëggul ci yow. Donc APE Diso loolu moo taxoon mu indi kaddu googule na 25 février bu weesoo, Amadou Ba bi njiitu réew mi tànnoon nekkatul candidat wam. Ci diggante bi nag, parti politique dafay nekk loo xam ni ay nit ko seex. Baax na ñu toogaat ñun ñëpp, parce que bu leen fàtte ba ñuy tànn parti bi toogul parce que xamuñu woon kan la. Bañ demee nag ba xam kan la, moo indi woon wax joojule ñu ne 25 février Amadou Ba nekkatul suñu candidat, parce que baaxoon na suñu parti, parce que itam ba ñuy créé parti Amadou Ba taxul, ba ñuy créé parti Macky Sall taxul, ba ñuy créé parti suñu ngëm-ngëm la woon. Donc baaxaat nañu taxaw waxtaan suñu biir, xool ndax Amadou Ba bi ñu tànnal ndax ñun nangu nañ ci wala nanguwuñ ci. Parti bi nag ci diggante bi ku ne xam nga li fi xew, mbii coo mbàlloo am na, ñenn ñi sax yaakaar nañu élection du am, parce que ñun ñi itam yaakaar nañu sax élection du am, parce que ñun ñu ko jàppoon le 2 juin, parce que bokkoon nañ itamit ñu demoon ci dialogue national bi. Donc ñu lu ñu jàppoon mooy le 2 juin. Waaye ci diggante bi itamit fekkoon na parti di waxtaan ngir xool ndax Amadou Ba doy nañ wala doyuñu. Ah, parti bi tamit am na ay recommandation yi mu defoon ci njëlbeen yooyu. Mu ne woon bu fekkente ni kat Amadou Ba la Macky Sall tànn, na Amadou Ba gën a ubbeeku ci nit yi, na Amadou Ba gën a rassuré. Et ci diggante bi tamit on a entendu le candidat bi nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar, muy Amadou Ba, woote à l'assurance, assuré ñëpp ne Benno dañuy gañandoo, dañuy xeexandoo ensemble, gañandoo ensemble, gouvernandoo ensemble. Le parti nag ñu waxtaan, ñu jàppoon ni kat war nañu dëggalaat Amadou Ba wala war nañ ko ñàkk dëggalaat. Mu nekk waxtaan bu gudd nag, parce que waxtaan boobule ñu ngi ko tàmbalee 21h ba egg 1h24 du matin. Parti bi jàpp ni candidat bi gën, ñëpp war ko jàpp, ñëpp war ko saafantoo, te itam kat yaakaar ni itamit candidat bu baax la, parce que tey Sénégal dafa toll ci waxtu boo xam ne ni pétrole daf fi am, gaz am fi, waaye tamit réew mi nekk ci réew moo xam ne tey réewu jànk la. Réewu jànk nag da nga koy jox koo xam ne ni xam na ni ñuy téye jànk, parce que ni ñuy téye jànk faw nga xam ko. Donc ci loolu tamit la parti taxawee xool waxtaan, ñu ne kat nañ jàpp suñu candidat mu nekk ki nga xam ne tey moom la président Macky Sall tànnoon, te ñun dëggaat nañ ko, mu tudd Amadou Ba. Et parti bi tamit ba mu ko jàppee teewul itamit waxtaan itamit gën na amaat encore ci coalition, parce que parti APE Diso dafa bokk ci coalition kuréel bi gën a yaatu. Coalition itamit waxtaan suñu biir. C'est l'occasion ma wax li coalition bi c'est composé de 11 organisations politiques. Ci 11 organisations politiques yi am na si ñeenti parti ak li nga xam ni mooy juróom-ñaari organisation yoo xam ne ay mouvement politique lañu. Mouvement ak parti politique yi composé li nga xamante ne mooy suñu coalition républicaine Sàmm Suñu Réew bi nga xam ne ki ko jiite mooy le directeur de l'emploi. Jàpp leen ni askan wi amu ci benn organisation boo xam ni nanguwul ni Amadou Ba kat nekkul suñu candidat. Donc jàpp leen ni même coalition républicaine Sàmm Suñu Réew, coalition ñëpp ñu ko composé, Amadou Ba mooy suñu candidat, moom la ñu war a fas yéene jàppale si jongante yi nga xam ne moom la ñu jëm muy 24 mars, ngir ànd ak moom gagné dès le premier tour. Loolu nag moo tax ñu mën taxawee taxawu say, parce que parti politique du yëfu benn nit. Donc baaxoon na ñi fi nekk tey nga xam ne tey mooy ñi taxawu femmes yi, ñi taxawu ndaw yi, ñi taxawu sage yi, ñi taxawu cadre yi, waaye tamit ñi taxaw tamit yeneen secteurs yi nga xam secteur informel, ñëpp bokk ci. Parce que parti bi yëpp mënuñu woon taxaw naam, waaye il fallait que ñu def une déclaration solennelle pour wax ni kat Amadou Ba bi nga xam ne Macky Sall ba nga koy tànn xamuñu woon kan la, waaye tey APE Diso xam na kan la, waaye jàppal ni gëm nañ ni Amadou Ba doy nañu, te itam moom lañu fas yéene jàppale ngir ànd ak moom le 24 mars gagné dès le premier tour. Loolu nag moo waroon tey waxtaan bi, woote bi, te nag di leen ñaan nañu bàyyi xel ni ñiy ut bëri na, waaye waxtu bi nga xam ne tey ñëppee wut, sénégalais yi ñoo war toog xool kii gën Pas ki leen doy, ki gën, parce que ki la doy mën na bañ nekk ki gën. Et gis nañ ni tey Amadou Ba nekk na candidat boo xam ne il a un parcours. Te li gën a baax ci Amadou Ba tey, nit yi war ko jàppale, nit yi war a ànd ak moom, mooy nekk na koo xam ni loo ko dompat dompat doo doon ko dégg mu yuuxu. Te jamono gi fi ñu jëm, boo amee njiit goo xam ne ni lu ndaw bu ko dalee mun la gatsa gatsa, kooku boo ko ànd ak moom, jàppal ne réew mi boo amee pétrole ak gaz ci gatsa gatsa la jëm. Donc réew mi day tàq, te soxluñu nag réew mi tàq, parce que taal taal almet mooy gatsa gatsa. Ngeen baal nag ci kaddu gi, waaye nag kaddu yi foog ñu koy génnee ngir askan bi xam ne ni dañ toll ci moment yoo xam ne c'est des moments très importants, parce que pour la première fois Sénégal, ki nga xam ne tey mooy njiitu réew mi di dem bokkul ci élection yi. Et boo leen xoolee sax, taxawaay bi dafa mandu, taxawaay bi mandu na mandu boo xam ne ñëpp sax dañu jàpp, ñëpp sax dem ba yaakaar ni moom ak candidatam dañu am ay jafe-jafe, parce que dafa mandu, parce que jàpp na ni que le maire gagne, mu jébbal leen nguur gi ci ni nga ko joxe woon ngir mën dem nekk ci yeneen occupation. Moo tax encore une fois ñun APDSO, par ma voix itamit, ci kaddu bi nga xam ne tey sañ naa ko jël ci coalition républicaine Sàmm Suñu Réew bi nga xam ne ki ko jiite muy Pape Modou Fall, ñu ngi ñaanal encore une fois askan wi nañu jàppale Amadou Ba, jox ko victoire dès le premier tour, parce que nag bu ñu layam layam ay ñaareel tour, teel leen jóg fajar dem wote ji. Comme ça bu 13 heures jotee rek, tendance bu génnee rek, ku nekk war nga xam ne ni bu ñuy ndogu dañuy ndogu jàpp ni kat dañuy ndogu rek génn dem ci mbedd bi ngir indi bànneex, Yàlla suturaal ñu. Comme ça bu ñu fekkente dañuy dem itamit di xëdd, bu ñu xëdd dañuy xaat bu xëy suba dem liggéey si jàmm ak salaam. Loolu moo waraloon tey woote bi. Di sant nag, di leen gërëm, te xam ne Sénégal réew jàmm la, réew fulla la. Ngeen bàyyi xel ci ñu bëgg a am indi monnaie locale, monnaie locale fi ñu ko bëgg a yóbbu Casamance. Ngeen bàyyi xel ci nga xam ni dañ ñëw ne dañu bëgg a Sénégal, dañu bëgg a jël capitale Sénégal yóbbu ko Casamance. Bàyyi leen xel ci wax yooyu, parce que nag wax ji dafa méngoox benn région boo xam ne Sénégal la bokk, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Waaye loolu li muy wundu mooy dafa mel ni dafa ñoo xam ne ñu ngi liggéey indépendance Casamance autrement. Sénégalais yi taxaw leen, ñu am fulla am fayda. Réew mi ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko bokk, bu ñu ko kenn yàqal. Te en tout cas APDSO na taxaw nu mu mën ànd ak coalition républicaine Sàmm Suñu Réew, jàppale Amadou Ba, wax sénégalais yi tamit lu ñu mën a sensibiliser ngir ngeen xam ne ni l'heure est grave, waaye tamit l'heure est importante pour avoir un excellent candidat, et le meilleur des candidats, c'est Amadou Ba. Di leen sant, leen gërëm.
Dak Medina,